Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen nuyu di leen siyaare. Nu dikk ci xasidek Muqaddamatul Amdaax ci juróomeelu bunt bi di xarful kaaf, tàmbale katabtu wa kulli faaraqa damba wa shirka wa qablu shtara rabbil ladi bi'tuhu tarka. Bind naa te bi may bind fekk na sama lépp tàqalikook bàkkaar ak bokkaale. Lu jiitu loolu it sama borom jënd na mboolem li ma ko jaayoon, li ma jaayanteeg sama borom ne ko dama koy bàyyi, mu ne boo ko bàyyee dinaa la ci fay nangam, ma bàyyi yooyu yépp, sunu borom daal di ma cay fay. Bi may bind lii daal fekk na ma sama borom jox ma sama njëg ci li ma ko jaay, ne ko dama koy bàyyi. Fekk na it ma tàqalikook lépp luy bàkkaar ak xeetu bokkaale bu mu mën a doon ak lum ndaw ndaw. Léegi lim bind lay wax lu mu doon. Li ma bind moo di kalaami wa niyaati wa fi'li tawajjahat ila man kafaani suu'a wa durra wa shakka. Li ma bind moo di samay wax, sama yéene, sama jëf, lépp maa ngi ko jëmale ci Yàlla mi nga xam ne moo ma fegal ñaawteef, moo ma fegal lor, moo ma fegal sikk sàkk. Yàlla moomu daal njukkal ji ma koy delloo moo di samay wax ak sama yéene ak sama yëf yépp daal di jëm ci moom, samay jëf yépp jëm ci moom. Kafaani xafiisu maaniun jumlatal ida wali qaada ahbaaban bihim ushiru nuska. Mu feddaliwaat loolu daal ne sama borom mi nga xam ne moo aji sàmm, moo aji wattoo, moom moo ma fegal mboolem noon yi. Te it wommatal na ma ay soppe, ay taalibe yu ma sopp yoo xam ne ci ñoom laay jaare ngir feeñal ak topp Yàlla, feeñal ak jaamu Yàlla. Mel ne sëriñ bi moom ñi ko Yàlla booleel ñuy ay soppeem, ñii doon ay jàngalekat, ñii doon ay bindkat, ñii di yëngu ci xam-xam, ñii di yëngu ci alquran, ñii di wax ci diine yu ne, ngir rek wane yoonu dëgg ak yoonu jaamu Yàlla. Loolu faggu téef la ju ko Yàlla jox, maanaam Yàllaa ko womatal soppe yu mel noonu ngir lépp lu jëm ci diine ak jaamu Yàlla ñu fésal ko, wane ko, yaatal ko, leeral ko. Katabtu wa qasdi shukru rabbi muxaatiban liman xubbuhu an kalkali zahzahat danka. Ba tey mu ne bind naa te bi may bind it sama jublu mooy sant sama borom. Li may bind daal jamono ji ma koy bind sama jubluwaay mooy sant Yàlla, waaye it sant Yàlla gu ànd ak waxanteeg sama soppe bii nga xam ne bëgg gi ma ko bëgg moo soril sama xol bépp xeetu xat-xat. Soppeem boobu mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne daal lii may bind sama jubluwaay mooy sant sama borom, waaye it ànd kook de wàqanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lim bind mooy lan ak wàqante yi mooy lan? Mooy karumta wa fuqtal kulla yaa xayra mursalin alayka salaatun tiibuha axjalal miska. Yow sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ku tedd nga, yaa kawe bépp yonante, képp ku Yàlla yónni yaa ko kawe. Maa ngi ñaan nag sunu borom defal la jàmm ak teraanga joo xam ne nañ koy buñ ko doon misaale ci ak gët, maanaam laj ko lañ dañ naan nan neex a neex a neex ba gàcceel laj ko lañu misk. Laj ko lañu misk day gëtt gu neex lool, bokk ci gëtti àjjana yi. Sëriñ bi ne tedd nga gi ma lay ñaanal sunu borom, xéewal gi ma lay ñaanal ci sunu borom, maanaam na rëy rëy ba rëy ba buñ ko doon misaal ci ak gëtt dañ naan na gàcceel gëttug misk. Kashafta duja anna wa arshadtana mahan alayka salaamun arfuhu yazdaril Bunkaa. Mu ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaanu wuññi lëndëm, yaa ñu wuññi lëndëm, ndil ñu ak leer, yaa ñu gindi ñun ñépp. Ba tey maa ngi lay ñaanal ci sama borom mu defal la jàmm joo xam ne buñ ko doon misaal ci ak xet, dañ naan xetu jàmm jooju dafay rusloo lej ko lañ bu neex bu tudd bunk, te arab yi fonkoon ko lool. Mu ne ko daal jàmm ji ma lay ñaanal na rëy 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 ba buñ ko doon misaal ci lej ko lañ, ñu ne xetu jàmm jooju na rusloo lej ko lañ bu ñu wax bunk, doon lej ko lañ bu arab yi fonkoon lool. Kon lii lépp xeetu misaal la rek ci julli ak sëlmal gi Yàlla waxoon ne yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Yéen ñi gëm, ndegam Yàlla ak malaayikaam ñooy julli ci yonante bi, yéen ñi gëm di leen ci julli te di ci sëlmal. Sëriñ bi nag day def saa bu ko tàggee daal di koy booleeg julli ak sëlmal goo xam ne da koy rafetal lool, taaral ko lool, waxe ko waxin wu jéggi dayoo, misaal ko ci ay misaal yu jekk te rafet te neex. Kon noo ngi am foofu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.